Bi 20 ans la am, dégg nga de. Kilifa moo taal otoom dem fekk ko ci biir foofu. Gàcce bu dee am, du Adji Sarr mooy am gàcce, dégg nga de. Papa ma ko indi mu ñëw wuy si, dégg nga. Papa ma ak ay mbokkam ñu ñëw wuy si fii. Bu ñu kenn sonal, kilifa yi ñoo fi nekk di def ci dëkk bi lu kenn xamul ba pare bëgg ñoo sonal, dégg nga. Xal Adji Sarr lu mu mënti def, 20 ans la am. Góor a ko fekk foofu, jigéen ut ko foofu, ñuy def li ñuy def. Bu ñu kenn rey. Waaw, Adji Sarr amul di nëbbatu, na dem wuy ji, ñu atte leen lu ko yoon may mu jël. Waaw, ay jigéen na ñëw jàppale ko, te kuy jigéen nga ñëw jàppale ko. Sama yoon newu ci nag. Ñoo ko jàppale tey, ñoo ko jàppale suba. Du Adji Sarr moo tooñ, du Adji Sarr moo moralement fauté, dégg nga de. Dañuy nekk ci dëkk bi bëgg a jiite nit ñi, di def naka su dul noonu suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, ba pare bëgg a jël xale bi teg ko ci kawam, dégg nga de. Kilifa gu yor ñaari jabar, jiite sa kër, bëgg a jiite réew mi, nga ne yow na nga génn xaaji guddi di wër xale bu ndaw bi ci biir réew mi, ba pare nga ne kenn du wax ci réew mi. Nañu noot ñëpp ne rek kenn du wax. Ñooy wax ba Samba di ca Demba ba fu mu yem neex, dañuy wax.
Mais audio yi fuité, noo ko gisee?
Mais audio yi fuité, nañu génne ñëpp audio yi. Dañoo yor ay audio, nañu génne lépp.
Am na yu jot a génn.
Ne nañu génne lépp. Complot dina am, nañu ñëw biir palais de justice ñu jàkkaarloo. Bu ñu yoree seeni caméra, ñu indi suñu caméra. Beneen yoon sax sabar lañ fiy tëgg. Policier yi bu leen ñu ko tere de, sabar lañ fiy tëgg di ko defanteeg ñoom.
Mais dañu téye woon léegi policier.
Ñu sabar ko fi ba mu saf sàpp. Kenn moomuñu. Un an ñu fatt nit ñi, kenn du wax. Ku wax ñu saaga la, ku wax ñu dal sa kaw. Pour lan? Ñoom ñoo moom nit ñi. Ñoo tey, ñoo tey. Bu leen neexee ngeen def lu leen neex, ñoo tey.
S'il vous plaît, madame, s'il vous plaît.